Beneen affaire di kàddu ki nga xam ne rek moo di Abdou Nguer. Gannaaw loolu itam, soxna Ndak Mbacke, xam ngeen ni Farba Ngom jamono ji ma nga ca kaso, ca prison bu Rebeuss. Foofu lañ ko daal di denc. Ni ki tey jii nag lañ doon yëkkati li nga xam ni rek moo di mbalaanum kiraayam. Moom Farba Ngom nag jamono ji daal dinay ñëw fi nga xamee ni rek foofee ca Assemblée nationale, indaale ab kaamil, daal di waat ci Yàlla ne xaalisu état musul jóge ci trésor jëm ci ay comptam, lu dul salaire am, lu dul itam ay bâtiment, ay immeuble yoo xam ni daf ko daal di loué, patrimoine bâti de l'État. Alors soxna Ndak, ban jàngat ngay def ci Farba Ngom, kaamil bu mu génnee waat ni alalu trésor musul dugg ci ay comptam?
Abdou Khadre. Dama Farba dafa pare rek.
Dominique, vidéo bi mi ngi ci chaîne bi.
Voilà, Farba dafa pare rek. Ma def ko ma na ma daan defati. Ma surfer sur les réseaux pour voir l'impression des Sénégalais. Li ma gis mooy ñu bëree bëri dañoo porter l'accent ci kaaminu Alquran bi nga xamante ni moom Farba tee na ko di waat. Gis nga waatam yi, Abdou, ça n'engage que lui. Ma dolli ko, waatu Farba Ngom yi mu jël kaaminu Alquran taxaw ci penc mi waat. Ay waatam, ça n'engage que lui. Abdou, man damaa gis, xam nga Sénégal ngay gis nit ku nu jàpp, mu waatal la ci trahil bàmmeelam, ne la du man, defuma. Te fekk bu enquête soree fekk mu def. Sénégal ngay gis nga jàpp nit loxo ci poos, mu mën la waatal ci Yàlla, waatal la ci sëriñam, waatal la ci lu mu gën. Xam nga enquêteurs yi en général ñoom sax miin nañ yooyu. Parce que ñun des fois benn Sénégalais lambda day nekk ci émotion. Tu vois, beaucoup de gens ont mis ça vidéo yeeg image naan ay yow kii waat na ci téere bi, waat na ci kaamil al nit bu, je ne parle pas de lui, attendez, na leer. Waxu may waxu Farba. Je suis en train de généraliser. Kon nit lépp loo waat rek, Abdou Khadre, kon defoo dara. Kon yow kii ki nga xamante ni dañ koo jàpp loxo ci poos, mu taxaw waat, kon deful, kon deful.
Non, xaalis la wax, xaalis jógewul ci trésor.
Non, Dama bëgg wax ni ndax loolu ndax deful de manière générale. Non, maa ngi ñëw ci Farba.
Allez-y.
Léegi nag ñu ñëw ci Farba Ngom. Farba a dit beaucoup de choses, Abdou Khadre. Xam nga Farba, depuis ñu koy tudd ci ay affaires, dossier bi njëkk muy l'affaire des 125 milliards, l'affaire des 31 milliards de francs CFA, où on parlait de association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, nu ñu koy waxatee sax, yu bëree bëri yoo xamante ni ay chefs d'accusation yu bëri yoo xamante ni tegoon nañ ko ci ndoddam. Ginnaaw gi lañ ko wàññi ba ni 91 milliards la woon, 31 milliards de francs CFA. Léegi Abdou, bi loolu yëpp amee, Farba jotul woon ñëw, moom dafa doon yónni ñu teewal ka, muy kan? Maître Aïssata Tall Sall, parce que ci règlement intérieur Assemblée nationale lu ni mel daganal nañ ko fa. Mais c'est la première fois Farba ñëw toogal boppam. Et lan moo tax Farba ñëw? Derrière, gis nga yéen, xaw ma surtout ñuy jàng communication, Farba tey dafa def li ñuy woowee ab communication de rapprochement. Il a voulu se rapprocher des Sénégalais, maanaam xëcc émotion tegal leen, ñëw taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi ni déjà ñëwam rek, présence am ci salle boobu, lu muy wane mooy yéen ñii di ma tudd, yéen ñii di ma waxal yenn yi, su ma defoon dara, est-ce que dinaa am courage ñëw taxaw jàkkaarloog Sénégalais? Maanaam ñëwam googu, ce n'est pas pour rien, c'est pas quelque chose qu'on minimise. Farba bu ko neexoon ni yabal na maître Aïssata Tall Sall na ma ko doon yabale yem ca, mais defu ko, dafa choisir ñëw taxaw sol grand mbubbam bu weex tàll. Moom bi mu ñëwee, ñu décortiquer ni ñu ke ngeen ñu doon wax ni ñu dafa tawat kat ñëw na, réponse la doon def si, da doon tontu si Farba. Il a parlé de tout nag, sauf du dossier.
Mais déjà kon juste ñi doon nga xam ne ñoo doon wax ni Farba dafa nekkoon ci diggante dund ak dee, ba muñ mën na dee, mën na am mort subite ci biir prison bi, kon ñooñu itam dafa mel ni Farba daf leen a kàccloo.
On a préparé Farba, Daouda, Abdou, on a préparé Farba mu ñëw pour bu ñëwee Sénégalais yi amaat gisin ni waaw, jàmbaar la kat, moom kat ñëw. Waaye malheureusement ci scénario bi wala préparation bi, ils ont oublié que ni dañu waxoon Sénégalais yi ni Farba Ngom dafa nekkoon ci diggante dund ak dee, et que aujourd'hui Farba a donné raison à madame Yacine Fall. Waaw, madame Yacine Fall mi génn ni Sénégalais yi kii feebarut. Te Farba tey physiquement wax na ko, nee na moom mi ngi sant Yàlla, nee na tawat yi mbir mi eggul fi ñu ko ni ñu doon waxee. Waa léegi kii croire ay nitam yi fi génnoon Ay Madiambal Diagne ak ñeneen ak ñenoon, la liste est loin d'être exhaustive. Jël ñu matin, midi, soir dañu tympaniser. Farba day dee guddi gi bu fa fanaanee milieu carcéral bi. Abdou, nous avons tout entendu sauf de la vérité. Kon léegi ñu gën a soril wax ji. Farba tey dafa wax lu am solo, Abdou. Neewul ni téléphone ya moo ko def wala defu ko. Déjà il faut ñu recadrer waat le débat. Farba tey ba mu taxawee ci assemblée, lan moo tax mu taxaw fa? Dafa am deuxième dossier bu tegu ci ndoddam. Dañu ko teg ci bërëb milieu carcéral la nekk. Am lu ñu koy tere, am lu ñu ko permettre. La ñu ko tere mu def ko. Maanaam ñu tere ko mu yore ay mbir yoo xam ne c'est interdit, téléphone boobu noonu. Ñu fekk ko kii téléphone. Loolu yépp nag la ñu koy toppee. Actuellement deuxième dossier bi, ay nit ni woon procureur nee na du ko ci topp dara ba woon na ko avec le temps, te waxoon naa ko dès le début, ma ni def leen nànk, Farba c'est un député. Pour ñu mënaat kaa toppaat, il faut ñu delloowaat ka ca nawle député mais ñu yëkkatiwaat malaanu kiiraay ga. Tey loolu moo am, Abdou Khadre. Moom ba mu ñëwee, li mu wax nee na amul benn dërëm bu mës a jógee trésor dugg ci kontam ci gafaak gu mu moomal boppam lu weesu salaire am.
Ak
Nee na salaire la ak immeuble yi mu Maanaam loué.
immeuble loué. Patrimoine bâti de l'État.
Patrimoine bâti de l'État. Pour dire rek ay xaalisam. Léegi Abdou, ñun wax ji nekkul woon foofu. Wax ji xam nga tey fan la nekkoon? Farba yaa dugal téléphone, waaw wala déet? Wax ji tey foofu la nekkoon. Pour ñu yëkkati, waaw, pour ñu yëkkati neen, xaaral ma ñëw, pour ñu yëkkati mbalaanu kiiraay ba. Farba feebar nga am feebaru? Farba nee na leen feebaru ma, maa ngi tane. Farba ndax yaa dugal téléphone yeeg dugaloo? Farba ni leen du ma ñëw foofu. Xam nga Farba itam am na beneen communication, Abdou, bu mu ci tabaxal, mooy lan? Nee na madame Yacine Fall da nga di jigéen, nekk yaay, nekk goro, ak boo bu doon góor nga, su ma gisanteeg yow, su ma jàkkaarloog yow fii du yomb. Xam nga loolu lan lay wax? Day wax ni détruire nga sama image, yàqulu nga sama der, loolu yëpp def nga ko fi ngir politique, ndax noonu la ko waxee. Mais yéen waaye léegi ginnaaw bu ñu tegee émotion, madame Yacine Fall am na dëgg wala amul dëgg? Maanaam bu ñu tegee rek émotion, parce que madame Aïssata Tall Sall, li ma koy respecté respecté, nawloo ko loolu parce que boroom xam-xam la. Tey madame Aïssata Tall Sall bi mu taxawee di défendre Farba, non mais nit mënu gënuta muus madame Aïssata Tall Sall ci kaw suuf. Abdou, madame Aïssata Tall Sall laay déglu ba si yàgg ma jóg ma ni la kii elle est, maanaam c'est fini quoi. Xam-xam lay waxee. Xam nga lu tax man la xam-xam lay waxee? Bi mu ñëwee taxaw, dafa jël communication bi orienté ko ci ñoom li ñu nar a jafandu. Xam nga maître Aïssata Tall Sall nee na ñëwuma fi taxaw pour wax naan téléphone yeeg yooyu, mais dama ñëw pour wax ni danoo def lu ñuy tere. Lan la ñuy tere?
D'accord, mooy consulter téléphone Farba Ngom.
Farba Ngom.
Sans son aval.
Sans pour autant am ndigal ga, maanaam moom mu accordé ko.
Dañu jàpp dañu violer ses droits.
Ba pare Abdou, yemul foofu, nee na ñu dem xool téléphone ba, Farba joxewul ndigal la, avocat wu Farba yëgguñu. Maître Aïssata Tall Sall bu ñëwoon taxaw foofu noonu te orienté wul woon débat bi fii, li ci des yëpp du am solo. Maître Aïssata ba muy ñëw, xam na ni bu taxawee Assemblée nationale, fi muy orienté communication mooy li leen échappé, ñoom mënatuñ ci dara. Mais fa muy mooy rattrapé wu mooy yéen ñi salfaañi ngeen ak yelleefu Farba. Yéen waru leen, ñun waru leen nangu ñu yëkkati mbalaanu kiiraayu Farba, parce que li ko dal suba mën nañoo dal ñu nit ay député lañ. Lii ay kàddoom la. Mais madame Aïssata Tall Sall, xam nga lu mu def Farba? Dani maanaam dani ko Farba wax nga ba pare, garaaw, bàyyi ma wax na nan la ñuy résumer affaire bi. Ñëw naa taxaw ni lan ni madame Yacine Fall dangaa dem taxaw ci àdduna bi yépp wax li nga gis ci téléphone Farba, loolu warul woon. Salfaaña nga. Waroo woon itam wax ji nga, maanaam wax li xew ca milieu carcéral ba, ba pare wax la nga ca gis. Léegi kon ça suppose que ñi doon weddi boobu ba léegi, xanaa tey ñoom lan la ñu war a wax? Est-ce que ñenn ñi tey dinañ toog seeni plateau naan c'est c'est-à-dire Abdou Khadre? Mais ñoom Farba moo leen weddil boppam. Maître Aïssata Tall Sall gën a confirmer ay kàddu ku maître madame Yacine Fall et que l'Assemblée nationale finalement a levé l'immunité parlementaire de leurs collègues. Suñu ko deful woon, lan la ñuy def? Donte ni danoo indi Farba pour émotion dugg fa, pour sénégalais yi ni Farba mii buñ ko doon jiñ, Abdou, dinañ la jiñ dara nga am courage ñëw taxaw naan c'est que c'est-à-dire. En plus Farba waatam boobu mu waat, ci lan la ko waat? Waatul ni def naa, defuma, jàpp nañ ma, jàpp ñu ma. Dafa ni Xaalis bu jógee trésor dugg samay gafa. Ay wax yu leer naa ñu la loolu. Mais est-ce que dafa wax ci dossier bi tax ñu jàpp ko? Il n'a pas parlé de ça. Désolé, I'm sorry, mais il n'a pas du tout évoqué même l'affaire. Waaw, léegi nag ab yëkkati nañ malaanu kiiraay ga. Ñu xaar. Xam nga wax nañ, Ayib Daffé wax na lu am solo. Nee na Farba dafa santoon ñu suspendre mbir bi, moom ak maître Aïssata Tall Sall ma ko doon taxawal. Xam nga lu tax ñu ko doon sàkku? Parce que Farba dafa demander liberté provisoire. Dafa dem sàkku ji liberté provisoire.
D'accord, moo tax mu bëggoon ñu suspendre la levée de son immunité parlementaire pour mu mën a bénéficier
C'est juste ça, parce que mu bénéficier wu ci liberté provisoire boobu. Ndax xam nga ni instant yi procureur la ñu waroon déglu mu def appel ci 6 jours yi. Semaine bii la waroon nekk. Malheureusement pour lui, bu ñu xasee ba yëkkati mbalaanu kiiraayam, beneen procédure moom mooy tegu, donte ni ay poursuite tegu woon nañ ci ndoddam. Ça veut dire day mel na la daloon Moustapha Diop collègue am moo koy dal.
Ci affaire Tabaski Ngom,
Moustapha danoo yëkkati mbalaanu kiiraayam ci l'affaire Tabaski Ngom, ñu ñëwaat yëkkatiwaat mbalaanu kiiraayam ci l'affaire fonds force Covid 19 bi jëm ci gestion ba. Donc même procédure bi kese la, y a rien de nouveau, y a rien de neuf.
Donc à chaque dossier, une nouvelle levée.
Quand tu es député.
Quand tu
Quand tu es un représentant du peuple. Ñoom ci ni nga xamante ni loi yi noonu lañ ko tëggee, dossier mën nañ la soxla ci dossier nga dem wuy ji. Waaye beneen porox ndollu dossier bu ca naree am bu ne, da ngay delluwaat ci say nawle député, ñu xool ndax dañuy yëkkatiwaat malaanu kiraay bi. Am dañ lay bàyyi, Abdou Khadre. Ñoom nag nee nañ li argument yi Farba jox doyu leen, ndax su leen doyoon duñu yëkkati malaanu kiiraayam. Ñàkk leen doy moo tax ñu jël yëkkati malaanu kiiraayam ba pare jébbalaat ko yoon pour yoon def ci liggéeyam. Parce que itam kan la Farba doon communiquer? Ban directeur de publication la, Abdou? Yan journaliste la? Mais loolu dafa war a leer. Wala yéen bëggu leen, bëggoo mu leer? Internet yi dañoo bëgg nañ mu leer. Kenn ku nekk tey bëgg nga mbir moomu noonu ñu demal ñu si jusqu'à bout, ba nga xamante ni kenn ku nekk di nga xam sa niveau de responsabilité dans l'affaire, c'est quoi. Mënuñu nekk rek ku ne ñu naan journaliste bii la, ku ne di junju, mais junj yooyu la ñu bëgg a dépasser. Ñun dañoo bëgg sax ba mbir mi dem ci ay procès. Ñun loolu la ñu bëgg. Te xam naa ni bu fii ñu ne yoonu Sénégal tànk tegguwul tànkam, xaar ci lu ne. Te jàppal ni ay convocation dina am nag ci semaine bii ñu ne, jëmale ko ci ñenn ñu nu njortoon ni bokk nañ ci biir dossier, ñan doon waxal téléphone ak ña doon préparer trouble à l'ordre public ak journaliste yi ci bokk.
Donc dafa am ay dossier bi dafa am ay complot selon la ministre de la justice Yacine Fall. Dafa am ay éléments yoo xam dañu njort ni mën nañu déstabiliser sécurité bu réewum Sénégal.
Waaw, xam nga bi madame Yacine Fall njëkkee def sortie. Pourtant li mu gën a évoqué ba pare tey ci Abdou, xam nga lan la woon? Contenu yi ni fekk ci téléphone bi. Xam nga Abdou Khadre, tey jii nii pour bu gars yi defee perquisition wala def ji benn réquisition ci sa téléphone, ce qu'ils vont faire mooy yóbbu peut-être Sonatel, gars yi xool foofu noonu, lijjanti kenn nga doon communiquer. Temps de communication bi, numéro boobu fan la jógee. Dañ ko identifier ci ban tour. Ça veut dire élément yooyu yëpp day dugg. Maanaam contenu boobu noonu mooy li yitteeloon madame Yacine Fall. Man de mooy li ma yitteel. Ndax ku ñu teg ci bërëb, Abdou Khadre, ñu restreindre say liberté, ñu xamal ni ñu ñaari téléphone portable lan la fekke. Abdou, ngay woote di lijjanti ay kër goo tabax ak chantier bu nekk en construction. Abdou, ngay lijjanti nan ngay déstabiliser am réew. Ah, c'est normal que madame Yacine Fall choc, Abdou. Waaw, bu fuy boobu amul woon, amaana vérité yi yëpp du ci am dans l'affaire. Fuy bi rek moom mooy évoqué yi yëpp. Léegi nag les téléphones de Farba ont parlé. Avec le temps dinañ xam lan la ñu wax.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacké ci information bi jëm ci.